Dalay may ak dal, ak dal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla bu bëggee ab jaamam daf koy may li ñuy tudde rifq, muy teey ci mbir yi. Lu mu mën a doon, bala caa dugg xam lu mu doon, balaa wax xam li muy wax lu mu doon, balaa ànd ci mbir wala mu ca ñàkk ànd xam lu mu doon, ànd ak dal, gëstu ba xam lii lu mu doon. Loolu yi ci màndargay dal la bokk. Nee na képp koo xam ne Yàlla xañ na la dal googi day, xañ na la aw yiw, xañ na la aw yiw wu bari. Mbokkum jullit mi, bu la Yàlla bëggee dalay may wërsëg wu lew. Su Yàlla bëggee ab jaam daf koy may wërsëg wa muy dunde mu doon wërsëg wu mu ñaq. Loolu yi xéewalug sunu borom tabaraka wa taala gu rëy la, te xéewal gu manqué la ci sunu jamono jii, ndax néew na kuy fàggu alal di ca xool ndax lii muy fàggu lew na wala lewut. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadisul Buxaari, nee na jamono ngi ñëw yoo xam ne nit ki du faale fu mu jële alal, ndax dafa lew wala dafa xaraam. Nee na jamono ngi ñëw joo xam ne nit ki amut soxla ci alal ji fu muy jóge, waaye na ñëw rek, moo xam dafa dagan wala dafa xaraam. Kon mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne alxalaalu maa xalla fil yadd, lu dagan mooy lu tàbbi ci loxo rek, waliyaasu billah, kooku musiba la. Alal ju lewut di ko fàggu di ko dunde ci li yées ci jullit ci la bokk, mooy mbañam. Dana dox digganteem ak ñi nangu ay jaamu yàllaam, dana dox digganteem ak ay ñaanam ñi di ko nangu, waaye dana dox digganteem ak mbëggeelug sunu borom tabaraka wa taala. Kon Yàlla bu bëggee ab jaamam wërsëgale ko wërsëg wu lew, la nit ka ñaq bu di liggéeyam boo xam ne bu lew la, lu mu tuuti tuuti barkee nga ca, lu mu tuuti tuuti barkee nga ca. Te it kenn ku nekk Yàlla bindal la sa wërsëg woo xam ne da nga ci jot. Kon rafetal ni ngay sàkkoo, loola moo la war yow jaam bi.